Dëkkandoor guddeeg bëccëg doy na kéemaan Sidi Barahama Hadaratul Qudsi ku fa dem ba janoog jëmmi pey ba billaay selaaw da ngay ngelemaan gaañi Barahama caabi Hadaratul Qudsi billahi moo di
Wax leen jërëjëf Baye Niass.
Jam ñi nara texe moo doon Sidi Barahama.
Jërëjëf Baay, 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 Jokanjal Baay, Gracias Baay.
Barahama Niass. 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 Kon nag bis bi tey dafa am ñu ko jaglele ñu suñuy soppe, ñoom ñëpp mbëggeel ci Yàlla ak xarit ci Yàlla, àndandoo ci Cheikh Ibrahim, bëgg Cheikh Ibrahim. Lii moo tax tey moo tudde leen guddi Mawlana Cheikh Ibrahim bi. Tuddee naa ko sama xarit, sama soppe, ku bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim, ku jeex ci Mawlana Cheikh Ibrahim, muy Cheikh Madiale Zakirul Kabir. Madiale ñaan liggéeykatu Baay Ñas bu mag bi, xaadimu Cheikh Ibrahim bu mag bi, xaadimu Cheikh Baye Mamoun bu mag bi. Li ma gën a neex ci moom day kennal Cheikh Ibrahim Niass. Baytu bàyyi mu mokkal ko lool lool lool, di ko jàng ci jàngin boo xam ne bu sa xol bi am lu virus bu yëkkatee rek da nga ko yëg, ndax li muy wax ci xol bi la koy tibbee. Mu nekkaat sama xarit beneen yoon, ñu bokk Cheikh Baye Mamoun Abdou Mazharu Zaati, ma jàppaat ko kóllëre foofu beneen yoon, teew na ko tey, ma tuddee ko bis bii ngir mbëggeelam ci Cheikh Ibrahim, ngir mbëggeelam ci Cheikh Baye Mamoun Abdou Mazharu Zaati. Ñu gis la ngay liggéey liggéey bu rëy ci feetu Cheikh Ibrahim, di def ay jotaay, di xuus, ñu gis ngay def ay waxtaan yu am solo, di kennal Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Te man Baye ku koy bokkaale rek, man képp kuy bokkaale Cheikh Ibrahim rek dama lay puus man, parce que man gëm naa ni Baye amul kenn kuñ koy dandeel ci zamaanu, amul kenn kuñ koy méngaleel ci zamaanu, ndax Baye tolluwut ak kenn ngay jëmmal loolu. Cheikh Madiale Zakirul Kabir, maa ngi lay ndokkeel beneen yoon.
أول حوصا وأهل زرمان كذا دغم الخير فيهم حما وجاءني يربا كذاك موسى ووانغرا وجاءني من فرسي كذاك ككوي وفرفروا أتوا كذاك كنجا ومن الفيد رووا وزول غرما وبسانغا وفلا ولا أقص حميرا فرمس جاه وكساسا ولبي فرقوا بقاتي فآزروا نسبي آسرت عنبرت فتو قبائلا سقاهم القطن التيجان القائل المرفع الكبير يرمي من بعيد يحمي مقامه المقدم الفرد بين ترت إلى الطمن وقصد النفري بلا محيمن ويحيي قدري بين جئت وما أمكن لي نشور من كثرة الناس ولو حلول فصرت فورا قيفة ينبه فصرت فورا قيفة ينبه فصرت فورا قيفة ينبه فصرت فورا قيفة ينبه فأن كل الخلق صاروا عندي بين حرانية هياج وقجل من حب إبراهيم ما له يجل لقنت آلافا ولم تهدى كلمة التوحيد فتى الهدى ودخل الأفواج في طريقة ووجد الخير على الحقيقة وذاكرون لا أي القدام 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 صيد التيجان كل الهمام إحنا إلى محمد الأمير أمير الينبي منبح الكبير وفيدة التيجان قد تدفقت والأنوار قد
وحضرات القدس قد تحقيقت وتلك الأحجام قد تفوق.
الحمد لله وحده والسلامان على عباده الذين حاف رضي الله عنهم ممد الحق أحمدني ابن محمد تجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. مراد الوارف سره منكرين عباد منكن أتتو إسره من فصر آياته وبل يبدأ مبسوطتان كيف يشاء ألا وهو وجد الحق مولانا شيخ إبراهيم ابن هاج عبد الله التجاني. فهو شيخ بجميع مراتبه ولسان وحده ونور زمانه وحوس السمداني، وهو شهيد الأول في الأول. من فاته منكم إيام محمدا أو أحمد محروف بتيجاني انظر إلى برهام نياس. أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة طعنئة جميلة جمال أرواحكم وشوقا حرا حرارة الحب أيها المستعين الكرام. وبعد، كل جماعة اجتمعوا على شيء ونحن اجتمعنا في ذات الله، ولذلك أريد أن أتحدث ما أنكم في الله تبارك وتعالى. Jërëjëf Baye Niass. Ma ne yow noo toll ba dox jërëjëf Baye? Yow yaay kan ba dox de jërëjëf Baye yow? Ah, jërëjëf Cheikh. Ana nga yow ci xaalam bi ba yow doo wax jërëjëfe Baye Niass? Yow loo am ak noo toll ak noo mel ba doo wax jërëjëfe Baye? Ma ne wax leen jërëjëfe maamu Baye Maamun. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydi Cheikh Ahmed Tijani Chérif radiyallahu taala anhu. Kon sunu soppe sunu xarit Cheikh Baye Fall ni mu ko tënkee ci Cheikh Ahmed Tijani Chérif radiyallahu taala anhu, nee na tey la juddu, waaye kon nañ jàpp ne kon Cheikh Tidiane lépp safar la, ndax 11 fan ci weeru safar ci la dajeeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci abi samqum. Mu jox ko rendez-vous pour mu fekk ci diggante doju Safa ak Marwa. Mu tolloo 17 fan ci guddi bërset di 18 fan muy 18 safar. Kon lu waay di xëccoo ci safar rek ci Seydi Cheikh nga ko jëlee. Ñun nag munoo fa nga yaakaar ñañu yaakaar kañu yaakaar jëree ci ñun ba pare nga bëgg ñoo yëpp mënta ne. Te kooku mooy Seydi Cheikh Ahmed Tijani Chérif radiyallahu taala anhu. Te ñun xam nañ ne Baye daf ñu doon joxoñ naan Cheikh Tidiane, waaye ma ne la Baye mooy Cheikhu Tidiane. Maqaqat zaatu cheikhi
ذاتي وأوصى فله أوصافي فكل أليم.
Ko kenn na ko wax muy Mawlana Cheikh Ibrahim ne jëmmi sëriñam far na jëmmam ji ba jëmmam ji xamatul, jëmm ji xam mooy jëmmi Cheikh. Sant Yàlla la.
Baay jëmmam ja paase na jëmmi xutbu, waxal ñu ko doonu Cheikhu Tijaan nga ñi doon. Sidi Barahama na bay bëtam bu jekk bi su ko xoolee sa kaw asamaan mulku malakuutu la ca biir. Wur na Barahama na bay bi nim gi day dàq seytaane te dara seleer. Ibrahima Jóob santal gërëmal Sidi Barahama.
Moo tax Baye sa ñaan sa sëriñ Baye Ñas ku la ne xutbu la sax xamul Baye. Fa in dayzal aqtaabu yawman bi mazhadin ra'aw ni wan haado ile wa ahlasu. Munuma d'accord ne Baye mooy gindi xutbu yi bu ñu réeree ci naanuwaay Baye di doon xutbu. Baye du xutbu. Xutbu yëpp ki leen xaatirloo mooy Sidi Barhama Ñas. Du Mouhamed Ndaw nee na walli wi ki leen wayloo, waaye xutbu yëpp ki leen xaatirloo mooy Baye. Ba bu ñu gëlëmee seen xaatir bàyyi leen di gindi ci naanuwaay. Baye amul dendandoo, Baye amul mappandoo, Baye amul niroowaale sax. Baye moom Baye rek la.
Ma ne ba ñuy dégg bi kanziyati ba léegi, bàyyi rek lañ fi dégg ku ko wax. Gannaaw ba Yàlla ne kuntu kanzan. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass kenn melul di moom. Baye dafa am doxin, am doxalin. Soo xàmmeewul doxinu Baye ak doxalinam, yow su boobaa bu fekkee waxloo wuñ la, da ngay wax te aji wax ju ñu noppiloo lu war ci moom. Kon ñu ngi sant Yàlla. Sëriñ bi, ñu ngi leen ndokkeel bu baax. Kii suma rakk la, te Yàlla wane la nañu keroog ci gën ji kanamu jëmm ju tedd ji, ku sell kii di Baye Mamoun. Ñu ko ci encouragé saa su nekk, di ko ci conseil. Mu nekk nit koo xamante ne nit ku neex a waxal la, moom Cheikh Madiara Sultan. Lu tax mooy nit boo bëggee mbir, da ngay fexe nga xam valeur li ngay bëgg lan la, ba boo ko jotee nga mën ko jëriñoo. Baye Babacar Thiam daan na wax mu ne mbir nga di ko ut te xamoo ko, nga ñàkk ko, sa Yàlla fay la coono ga moo gën nga am ko te xamoo ko. Moom xam na Baye Mamoun ndax xam na lim am, moo tax mu téye ko juróom-ñaari loxo, jël ko sey ci moom, te dara du jëriñ jaam lu dul bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim. Looloo waral bi mu amee bésam nga jël ka nekk ci bàyyi nga bokk. Mu ne xaaral ma woo sama mag wax ko ko, dolli ma conseil. Ma ne ko du ma yem ci dolli la conseil, ñooy ànd. Baye Niass nee na ànd ànd lay firi, te damaa gëm benn mbir. Maa ngi ko wax léegi Cheikh Ousmane, ma ne ko muqaddam yi nekk Dakar, ànd ànd lay firi boobu nañ fexe def ko tem te waxtaanee ko te mu doon dëgg ci ñoom. Man damaa gis ne du dëgg ci ñoom. Te bi Cheikh Kabou Baaxum noppaloo radiyallahu taala anhu laa ko gën a fësal, wax ko ko moom. Ma ne ko aka neexoon muqaddam yëpp jël oto ànd ak seen mbokk taalibe bu ñëw ci toolu xare doon liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim, mu taari topp ko, ñu koy sikkaral fan lañ jëm, ñu ne Medina Mawlana Cheikh Ibrahim. Ku ñu yóbbu, ñu ne seen mbokk taalibe bu ñëwoon doon liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim daanu ci toolu xare bi, moom la ñuy yóbbu ci pays ba. Ana lu gënoon a rafet ànd boobu? Ànd boobu lañu ànd man ak moom ci ndigalu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, moo waral ñu ñëw fekk si ak yow. Ki la njukkal juumul de, ki ne nañ njukkal Baye Sañaan juumul, te ñu ngi ko ciy ñaax mu gën di ko def. Te bi muy def déwén Yàlla na fekk Baye Mamoun ñëw toog, du dëgg. Te bu boobaa niñ la solalee mbubu ki nga xamante ne mooy Baye Ousseynou Niass, coobare Yàlla ji, Yàlla na doon waruwaay bu ñuy gaaree ne la am caabi bi ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñu ngi nuyu sang yi toog yëpp, matale wuñu woon bi ñuy ñëw, waaye ñu ngi ziyaare ñëpp di ndokkeel ñëpp. Jàmbu xeebu lañ, amuñu xam-xam, waaye Baye rek lañ bëgg, ci Baye rek lañ jeex, soxlawuñu leneen lu dul Baye. Ñu ko ci ndokkeel bu baax, di ko wax ne que mu gën a góorgóorlu ci liggéeyam, gën a bëgg Baye Mamoun, ndax mbëggeelu ku ndaw ki ci ku mag ki mooy jëriñ ku ndaw ki. Nu mbëggeelam di gën a yokkoo rek, Baye di ko gën a dolli ay tëbb ak ay mëdët. Yal na ko Yàlla yokk ci zahir ak ci baatin, ba mboolem lu mu yëkkati bokk ko ak yow, bu déwénee bokk ko tuddeewaatee mu def lu ëpp loolu ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Ndax nii la mu ngi jàngal sikarkat yi, man dama jàng ci moom léegi, ndax bi mu yëkkatee poosam jël sikarkat yëpp di leen may xaalis, mu ngi wane ne ànd ànd lay firi. Nii la ndem cigarette la gaa yi mën a bokk, kii jël benn xëcc, kay jox kay, kay jox, te loolu jëriñu kenn lu dul lor sa wér-gu-yaram. Masaak nag mu jël li ci poosam bokk koog ñi muy bokkal table, jël ay rakkam di leen war yoon. Yal na Yàlla dimbali la, yal na Yàlla taxaw la ci zahir ak ci baatin. Wax dëgg dañ ko gunge rek, ñëwuñ pour yëkkati kàddu. Cheikh Baye Mamoun si moom mooy insister, waaye ñu ngi sant Yàlla di gërëm di ñaan yal na Yàlla defal ñu tawfiix ak taysir. Yal nañ Yàlla may mahabbatu Cheikh Ibrahim, ndax mbootu Mawlana Cheikh Ibrahim mu ngi toog, ndax ñas la sant, te ñasam gi moo ñu ñaas ñun ba ñu ne jalañ ci Baye Ñas. Di ziyaara bu baax Cheikh Abdou Karim, nag ma nuyul suma ndijaay bu baax a baax.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala Sayyidil wujudi wa nuuril wujudi wa sirril wujudi wa wujudil wujudi wa madadil wujudi sayyidina Muhammad. Bàyyi ne Muhammadun kulla maa fi rusli fiihi tuwi, Muhammadun faada minul misri wal badwi. Wasalaatu wasalaamu fawqa taaha zil buraaqi summa alin wa sihaabin
Kulluhum naafi nifaaqi. Ibrahima Diouf ne ki doon garde suuf si ak asamaan si, am leen teggi hin ci moom. Mahjoobi xam ngeen ne seen pexe yëpp way na Seydi Barham. Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp ginnaaw buñ jiitalee suñ bopp, di sant Yàlla ci mbooleem ay feeñuwaayam ak ay mayam, di julli ci yonantu bi, di julli ci xalifaam Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, moom nga xam ne Baye wax na ne Cheikh Tidiane xatmul wilayati, sultaanul wilayati, baabul wilayati, miftaaxul wilaya. Baye nee na xalifa Yàlla kenn la te mooy Cheikh Tidiane. Kawnu bii yëpp Cheikh Tidiane lay junju, lépp luy dund am ruxu, Baye nee na Cheikh Tidiane mooy sa ruxu. Xalifatullahi ramzul kawni ruuxu jami wal xalqi wa huwa la asun lil wujudaati. Di ndokkeel seen wàccuwaay ñoom ñaar, muy Mawlana Cheikh al Islam, moom mi nga xamante ni moo donn yonantu bi xaqiqatan, donn Cheikh Tidiane xaqiqatan, wax ne man bàyyi fa inni rahmatullahi inda man yuhibbu. Man bàyyi maa yërmande Yàlla, képp koo xam ne bëgg nga ma rek àjjana nga jëm, loolu sikk amu ci. Di ndokkeel waa jotaay bii yëpp, képp ku fi toog, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina boroom xam-xam yi, rawatina muqaddam yi, rawatina deretu Mawlana Cheikh Ibrahim muy sëtu baay bi fi nekk. Nga xam ne Baay moo wax ne fa inna qutuuti lil anaami saadatun. Man Baay sama mbind mi képp ku ko gis texe. Mbindam Baay boo demee ci téeréem yi, boo ko ubbee, boo ko gisee texe. Baay ne man sama mbind yi kafaaka na la doy, kafaaka sanaa yi, sama mbind yi na la doy, daxwatan ci lépp looy woote, wa mataali Baay ak lépp looy sàkku. Baay mu ne sama mbind yi na la doy ndax mu meññetu yonantu la. Simaari bi am daax yi, man Baay sama meññet yépp mooy tagg yonantu. Kon mbindam Baay mi ku ko gis texe. Waaye am na beneen déggin, doomi Baay yi ay mbindam lañ. Ñoom am na ñaar, ñun ay taalibe lañ, Yàlla def ñu xool Baay nangul ko, ñëw xam Yàlla nekk ci moom. Baay mu ne sama kër nag moo njaboote mboolem kër yi. Diyaaru xabibillahi wa huwa aminuhu, diyaarun bi xaatul fa marafiqu ajmao. Kër goog mooy kër ak ki ñu wóolu ki, ndax mbootam Yàlla foofu la nekk, mbootam Cheikh Tidiane foofu la nekk, mbootam yonent bi foofu la nekk, mbootam Baay ci biir Baay. Moo tax Ibrahima Diouf bi mu xoolee Baay nga xam ne dañ ko tijjil, mu gis xuruuf yooyu Baay doon wax kuntu xurufan, bu woyee rek da ngay gis dafay woy dëgg. Daf ne samsul maxaarif bi, yow Baay yaay samsul xam Yàlla, yaay kaamil, yow Baay yow rek yaa mat. Sellal leen ki doon yonan, ki ñu war a sellal kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon jotaay bii nag jotaay tudd Yàlla la. Yonent bi dafa wax ne zikrul ilaahi xayrun laa sakka fii yesbu bi zënbin wala zënba fii. Tudd Yàlla amul bakkaar te day effacé mboolem bakkaar yi. Yonent ne ki fi ñuy tuddee Yàlla, ki fa dem sax ngir mooy Yàlla jéggal nañ ko ngir kalima bi ñuy wax. Waaye maa ngi ndokkeel tuddkat Yàlla yi nga xam ne ñoom laa fi fekk, nga xam ne Baay dafa wax loo xam ne lu foor la ci tuddkat Yàlla yi. Baay daf ne ñi gën ci ñi may toogaaleet mooy tuddkatu Yàlla. Wa xayru jalis man yuraddu zikruhu. Baay mu ne ñi gën ci ñi may toogaaleet mooy tuddkatu Yàlla. Hibbu fatan yun sudu bil am daaxi laa wisa, bëgg naa man Baay ndaw loo xam ne day mokkal sama way man ko way. Kon ñu ngi ndokkeel tuddkat Yàlla yi. Baay waxaat leen na ñoom faydu Cheikh Tidiane bii ñoom ñoo koy liggéeyal. Wa zakiruna la hayul qudaamu faydu Tidiane kullum humaamu. Ñoom ñëpp nag sang lañ. Kon ñu ngi leen di ndokkeel sunu soppe sunu xarit Cheikh Abdou Karim, ñu bokk cëre lañu jotaay bi, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Di ndokkeel ñoom Caam Seydi Njaga sunu soppe la ñoom ñëpp, ak Baye Niass Mbay nga xam ne sunu xarit la, ñooy bokk di ànd fu ne, ak sunu rakk moom it muy Seydi Fodé, ne ku Yàlla dimbale la moom it, taalibe Baye Mamoun la. Heure bu nekk mu ngi fent ay way di ko way sëriñam, ndax nit boo bëggee sa sëriñ da ngay jeex ci moom, lépp loo am rek bul xool keneen, sa sëriñ lay jóg. Baye dene suñ mbir mii Képp ku ci nekk te dugguloo ci da nga am ca sàkkuteef, waaye ku ciy dugg duggul doo jot dara. Alayka salaatullahi summa salaamu taawatu minkal fadlu laa atalaj laju. Kon ñu ngi leen di ndokkeel yéen ñëpp, fii ñi fi nekk ñëpp a texe. Mbindeef du texe te texe woo ci baay. Baay ne talaxaawu min nii kullu ruuxin mujarradin, bépp ruu bu nam ma texe ci man baay ngay balle. Baay moom nag moo ñu takkee ci lii ci suñu soppee Cheikh Ibrahima Sagnane woo ñu ci jotaay bii. Ñu dagg mbooleem suñu yitte yi ñëw ci buntab Maulana Cheikh Baye Mamoun Niass. Kon ñu ngi koy ndokkeel, nit ku baax la. Damay wax ne Baay dafa wax ne murabbin wa majsuubin wa si xabrin wal ibadin fal kullu minhum walakin lay samskal badar. Baay mu ne buñ ne la diw yarekat la, muqaddam la ci pays bi, li la war bul xool muqaddamu Seexul Xayri la, bul xool kër maam Cheikh Ibrahima Fall la, bul xool kër Thierno Alassane Deme la, bul xool kër Seydi Aliou Cissé la. Li la war mooy nga xormaal ko te jox ko wàccuwaayam. Baay mu ne ku ñu nangul nag ñun Baay ba soobu ci suñ pays bi doon suñ taalibe, li la war boo ko gisee sa mbokkam taalibe la nga wàcce ko wàccuwaayam. Ki daq ko way ci orof muy Ibou Diouf ne fonk leen seen mbokki aarif yi, ñooy seen doomi baay. Aarif yëpp ñoo bokk naanu waay, ndax benn baay moo am, mooy Baay Ñas, mooy abul arwaaxi, mooy abul basar. Baay moom nag moo ñu takkee ci lii, moo tax ñu ngi ndokkeel mboolem tuddukat yàlla yi. Ñu ngi ànd ak sunu xarit, sunu mag, sunu soppe muy Cheikh Habib Diop, nga xam ne séeréeru baay la. Fu ne lay dugg ci biir Siin, fekk nañ ko Njuujuuf, fekk nañ ko dëkk bu ñuy wax Senghor, fekk nañ ko dëkk buur Siin bi ngeen daan dégg nga xam ne sët la ci moom muy Jaxaaw, fekk nañ ko Senghor, fekk nañ ko Sangaay, dëkk bi gën a garaaw ci dëkk séeréer yi. Sëriñ mosu fa dugg fanaan fa, mooy Senghor. Ba léegi dañuy tuur, amut ku mën a taxaw def recherche ci histoire ne sëriñ mas na fa dugg fanaan fa. Moom moo fa dugg fanaan fa, yóbbuñu fa, ñu tudd fa yàlla moo xamante ni nit ñi ndaw ñi dañuy tuub di ñëw laa ilaha illa, di wax laa ilaha illa muhammadu rasulullah. Te baat bii bàyyi moom la takkee àdduna bi ne ñëpp la ci woo, wa nadwa ifriqiya wa europa wa asia wal amérique yi na ila diinil fitrati. Àdduna bi yëpp la bàyyi wax ci baat bi laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Mu nekk ci dëkk séeréer yàgg nañ, booba élève laa nekk lycée Valdiodio Ndiaye, may dagg samay cours di dem Passy di ko sikaral. Bi ma nekk amee bac ñëw université nekk étudiant, mu daan may woo may ñëw Dalifort. Booba soxnaam bi ñuy wax Boussa Dramé, képp kuy dem États-Unis bu ko signé wut doo dem. Ñu daan ànd méridien heure bu nekk. Muy nit ku baax nga xam ne bëgg baayam moo tax mu bàyyi profession bi mu daan def. Mook El Hadj Diouf joueur équipe nationale ñoo bokkoon nekk Saint-Louis di ko toj. Nga xam ne dagg def na réussir na testam. Jour bi mu war a jël vol ci guddi gi la gént bàyyi, mu ne dootul dem, dañ ko génne woon. Ñun dañ ci am firnde, ñu génne ko mu ba lépp, mbokkam yëpp ba ko, mu ba lépp laa la waxante ni jublu Mawlana Cheikh Ibrahim. Booba moom ak ñoon Tuubaay ñi ngeen di dégg ñoo bokk sëriñ. Mu ba lépp ngir Baay Ñas. Man damaa bëgg ku bëgg Baay Ñas. Ah, ki nga xam ne mooy ñaareelu personne bu ñëw Medina Baye njëkk maalam Tijaani, mu koy wax maalam Tijaani Kaafanka, dafa wax ne wa tahbibu qutbul asri zisiyaada ilal waraa min akbari fi xibaat. Nga góorgóorlu ba nit xool la bëggee Baay Ñas, yow mooy jaamu yàlla bi gën a màgg ci kaw suuf. Yow ku am xaal nga. Nit dalay xool rek am saw ko ci Baay Ñas. Nit dalay xool bëgg Baay Ñas. Nit dana bëgg di bëgg di bëgg di bëgg ba dem nuru sëriñam. Maa ngi koy wax Seydi Ousmane léegi, ma ne ko temps yi sa photo yi ngay génn ak ni nga mel nii, buñ xoolee Baye Mamour dafa roogaat ci yow, mënoo ko doon nag. Mu ngi mel ni waa ji gént Baay Ñas mu solu ko rek mu xëy na mooy Baay. Jege woo Baay, bala nga koo xam nga Baay moo la ëpp yërmande. Ñépp ko woote woo yaay Baay. Bu ma fi toogee sànni la kàddu nga xam ne yow laa doon wax, suba nga tontu ma. Ana yërmande yàlla? Baay waxal na boppam ndax seen ñaari bët yi mas naa gis ku mel ni man. Boo xoolee Baay ci ni ko yàlla bindee ci mesure, ci taxawaay mënoo ko gis, ci bët yi doo ko gis, ci kanam gi, ci leeraay bi doo ko gis. Waxuma la ak sell yërmande. Nee na xam-xam boo mën a laal au sommet maa ca toog bu mën a doon. Ruqiyatu zural irfani jubtul mafawisa ila al hadratil aliya walil faydi haisa.
Liñ waxoon ci yonantu mën nañ ko wax ci Baay. Waykat bi dafa xool yonantu ne ko muhammadun basarun laakal basar bal huwa kal yaquuti baynal fajar. Ne ko yow yoon ci Yàlla Muhammad, tu es un homme parmi les hommes. Nit nga mais doo nit, nit nga ci biir nit ñi. Tu es une créature parmi les créatures. Yow mbindeef nga bee mbindeef comme ñu, mbindeef nga ci biir nit ñi. Mu ne par comparaison, suñ doon comparer yow dëgg-dëgg, tu es comme le diamant parmi les pierres. Maulana Cheikh Ibrahim ne n'inflige pas un mal à une personne, même s'il t'a offensé. Essaye toujours de pardonner. En droit bi ñuy jàng dañuy wax ne soo demee yow miy def géométrie, dañ la wax ne la deux droites parallèles ne se rencontrent jamais. C'est faux. Baay mooy jëmmi Yàlla ju kawe ji, zaatul aliya. Yónnantu ci biir jëmmi Yàlla ji la génnee. Cheikh Tidiane ci biir jëmmi Yàlla ji la gónni. Yónnantu ligne droite bu jub la, Cheikh Tidiane ligne droite bu jub la. Nubbu ak wilaaya def nii, fan lañ dajee? Boo demee ci biir science da nga gis ne les parallèles se rencontrent au niveau des pôles sur le globe terrestre. Kooku mooy Maulana Cheikh Ibrahim. Ànd ak moom nag moo ñu décodé, dañoo tëxoon mu décodé ñu mën a dégg. Avant Baye dañoo lafañ, moo ñu doxloo. Avant Baye dañoo gumba, kenn du gis Yàlla, Baye moo ñu xoolloo. Avant Baye kenn lépp muuma, Baye moo ñu waxloo. Bëgg naa Maam Abdou Niang dafa way Baye 1947 parce que xool na li ci yonent yëpp mu ngi ci Baye, li ci Cheikh Tidiane yëpp mu ngi ci Baye. Au lieu que muy wax yonent muy wax Baye, ñii jege nañ ko. Mu ne Baye bi barxaama ak lii suma surbi wa malbasi fa ibradu qalbi fa huwa kulli wa jumlati. Man su ma lekkee man Maam Abdou Niang Baye la, su ma naanee Baye la, su ma soloo Baye la, sama lépp nag Baye la. Mu ne maa ngi ñaan len rek laay ñaan yow borom bi, sama buum gi ak buum ak jaay gi toujours en connexion. Am na koo xam ne 50 mots la am, du dugg YouTube. Am na koo xam ne am na lu ëpp lool, fu ne lay dem. Maam Abdou Niang nee na ayaa rabbi nag faj xalli wisaala xablihi bi xabli. Lii may ñaan nag mus dëxri diiru jamono, su ma teewee ak su ma fàddoo, sama buum gi nay jokkoo ak buumu Baay Ñas gi. Yàlla na Yàlla jokkuñu ci Baay nag daa iman. Yàlla na Yàlla jokkuñu ci Baay daa iman. Képp ku teew fii, yàlla na Yàlla faj sa mboolem aajo. Yàlla musal ñu si accident wu zahir ak accident wu baatin, musal ñu si accident wu làmmañ. Yàlla na Yàlla dimbali mboolem talee Baay. Ñëpp a bëgg Baay, moo tax ñu bàyyi fi ñu nekkoon yëpp ñëw ut si Baay. Képp ku nekk ci jotaay bii rek, yàlla na Yàlla may la wërsëg wu ëpp sa soxla yi. Taalibe Baay faydu nim yaatoo ak nim neexee, ku ne man nga jot sa càkkutéef te doo lor sa morom. Abdou Karim ñaata weer dajeewuñ, yaa ngi dem jotaay di dem fu ne. Njaga ñaata weer dajeewuñ, yaa ngi jot sa càkkutéef. Cheikh Ibrahima Ndaw, Mouhamed Kebe, Mouhamed Ndaw, keneen ak keneen. Kon ku ne man nga jot sa càkkutéef ci faydu bi, doo déranger sa morom. Nañuy dimbalante, nañ fonkante, nañ bëggante. Lii la Baay ñaan, lii la Baay bëgg. Su ko defee nit nag dana juum parce que matul ku dul kaamil xasri da ngay juum. Képp koo xam ne muqaddam nga di liggéey ci pays bi nga juum, yàlla na Yàlla jibbanti la. Yàlla bu kenn génn faydu bi, yàlla na ñëpp nekk ci faydu bi te dimbalante. Ñu ngi lay ñaanal Cheikh Ibrahima Sène, kontaan nañ ci yow. Xam nañ ne ku bëgg sëriñ bi nga, muy Cheikh Baye Mamoun Niass. Te ñun heure bu nekk dañuy jokkoo ak moom. Ousmane ngi nii mu ngi koy seede. Heure bu nekk dañuy jokkoo ak sëriñ bi te hasard boolewuñu. Nan maa toog ci jamono affaire yi lënt ma lool, ma ñaan Yàlla ne bëgg naa doomu baay boo xamante ni su ma Yàlla dimbalee dana lekk sama wërsëg. Maa ngi koy ñaan, sama xel am na ci kum nekk, su ma ko tuddee mën naa am nit ñi foog ne suufeel la. Ñu wan ma Baye Mamoun, xamuma ko. Ñu def ay at ñu am gàmm goo xamante ni kër Omar Khoudia lañ la dëkk bi tudd. Man ak Soxna Khady Ndiaye ñoo koy sikkar. Très bien. Baye Mamoun foofu la ma fekk bi mu ñëw, Fodé yaa ngi fa woon. Bi mu ñëwee may way, mu ne kii kan la, ñu ne ko Maajara ñaan. Mu woolu ma ci biir tànt bi, ñëpp a ngi taxaw. Mu ne ma jokku naa la bis ni ki tey, dugal naa la sama tata ba yowmal qiyaam, te waxaguma ko lii ci gént. Kon lii moo ñu takkee, du hasard. Kon ñu ngi lay ndokkeel. Kii tudd na fi nit ku baax, muy waliyu Yàlla, muy Cheikh Kab bu baaxum. Da daan toog rek am xaalis ne foo nekk, naka daayira yi ak gàmmu yi temps yi. Ma ne ko ñu ngi ciy dem ak ñëw de. Mu ne ma ñëw fi, nga ñëw wasifa, mu jënd teraanga def ba nga neex. Ay da ngay dégg koo xamante ni danaan diw diw diw.
Ñun bu dee bernde la, loolu taxu ñoo jóg. Am na foo xam ne boo fa demee, boo ñëwee da ngay nettali gileem yi, bëy yi, nag yi, pom yi, banaana yi, jus yi. Tubaab dafa wax ne su fekkee sa dund gi yëpp c'est de manger, boire, déféquer, s'accoupler, ça c'est de l'animalité. Bu fekkee ne tam nit gi dundam gi yëpp lekk la, soxla jigéen, sëy, nelaw, loolu mbaay ma yi, fas yi dañ koy def. Y a un autre monde, c'est le monde de l'essence des vérités éternelles. Bàyyi ne saari man wastal qawaani waxtadil zikral ahaani war mi bil bi dil xisaani wasta maxtum madinaani. Jërëjëfe Baay Ñas. Defoon nañ cadeau boo xamante ni dañ ko def rek ngir sant Baay Ñas. Moo taxoon wax dëgg fa Yàlla, Cheikh Habib, kaay joxol ñu ko, yow suñ xarit nga, suñ soppe nga vraiment.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله
Ñëwal nii.